Ponk yi nii la tëddee, bokk na ci wàllu déguerpissement bi, naka la daal di xewee Thiès tey jile gannaaw ba xew fële ca Liberté 6 ak ya ca daal di nag aju ci mesure d' accompagnement. Benn ponk la ci, bokk na ci itam mbirum Guy Marius Sagna ak situation ñi nga xam ne ñoom la caabi di faral di see féetee gannaaw, xoqatal yi ak métital yi. Ñu jeexale ko nag ak marché bi ak njëg yi nga xam ne ci wàllu commerçant yi yokku na lool. 88 628 98 98 biir réew mi. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam sëñ bi.
Ah.
Da ngay fay rajo bi, waaw, da ngay fay rajo bi.
Waaw, allo, naa def?
Waaw, maa ngi fi, waaw.
Ma ne. Sujet bi am na solo trop. Mais man damay ñëw rek ci affaire Guy Marius Sagna.
Waaw.
Parce que dama defe ne daal état bi daf ci def njuumte, parce que bon, tey nekk na benn héros boo xam ne nii ci héros yi gën a mag la, te dara waralu ko lu dul teg gi ñu ko tegoon loxo. Donc nag boo dégloo bërki démb rek noonu waxi rek waroon na jar bàyyi ko, parce que xëy na comme les politiciens di tous les moyens sont bons rek pour gagner combat politique. Mais ku ne xam na ne wax dëgg yàlla suñu dëkk amul situation diine entre diine ak diine, amul situation confrérie, amul yooyu situation. Parce que xëy na dina am nii rek, mais ay flèche lay doon, nekkul loo xam ne daal mas na jur grève fii ci dëkk bi. Loolu état bi nga xam ne Guy Marius Sagna wax dëgg yàlla patriote la, vrai patriote. Da ngay dégg de temps en temps ñu naan bon moom il est Pastef, il est kii, mais est-ce que amul droit pour bokk parti bu ko neex? Moom moo tànn nekk société civile. Tey jii dafa mel ni li président de la république doon wax temps bi soog a solo, à part Pastef bi nga xam ne fekkutoon mu judd, ni mu ko waxee woon, je vais réduire l'opposition jusqu'à sa simple expression. Da ngay xool tey société civile bi ngay dégg, maanaam catégorie Guy Marius Sagna bi, ñooñu ñooy défendre askan wi. Ñooñu nag wax dëgg yàlla man ne mën a askan kenn jóg, waaye état bi nag conscient xam ne kii vrai patriote la. Te toujours damay nettali ne sénégalais dañ koy convaincre, mais kenn du ko vaincre. Loolu il faut mu leer suñu tradition. Da ngay daa dégg sax ñu ne ci.
Waaw, ñu xaar keneen jël ko kon ci ligne bi, ñu wëy ci jotaayu wax sa xalaat. Beneen auditeur.
Tur di fay ki la jox nga lekk bëggul nga dee jàpp naa dootuma bay.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, waaw.
Waaw Oustaz.
Waaw.
Waaw, maa ngi nuyu sama taalibe bi la, maa ngi nuyu sama xarit Alaaji Gila nekk États-Unis. Ci Guy Marius Sagna numéro 3 la.
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, man daal dama waxoon jëm sama wax de mooy sama wax de Guy Marius Sagna daal nag yàlla na yàlla def mu génn, bu génnee Sénégal yi def ko incha allah def ko député, mu dem fekk monsieur kii waa Pastef waay.
Waaw, Sonko.
Ousmane Sonko. Mu dem fekk njiitu Ousmane Sonko, mu nekk ñaari député, Ousmane Sonko ak Guy Marius Sagna, incha allah oustaz. Ci wàllu njëg yi nag Sénégal yi nag bu leen dara bett, lu sama papa Alaaji Baane waxoon rek fu ne moom nañ ko muñ, ñoo ko sëb nañ ko naan, ñoo jël seen responsabilité, jël seen carte jox ko monsieur Macky Sall, jox ko 58%, parce que waxoon nañ leen ko ne leen kii bi ngeen ko watalee ana bourse familiale, bourse familiale naka mbaay la isaan bi àll bi amul kenn ko xaw yaa nga jot bourse familiale. Ah, amul kenn ko xaw yaa nga jot bourse. Kon na Sénégal ñoo ko sóobu nag lu leen Macky Sall isaan bu ko neexee na jaay saako ceeb 30 000 francs, baax na Sénégal yi, ndax Sénégal yi ay xartum ay 2000 francs ay 10 000 la ñu wootee kay. Élection ñaata milliards la si gouvernement bi xapp ci biir Sénégal yi. Ku yëg ci marché bi ñu jox la seen wala xartum wala kap wala 2000 isaan ak seen nag léegi ñoo ko sóobu nañ ko naan bu doon jaay saako ceeb 30 000 francs na ko Sénégal yi muñ, bu doon jaay diwlin 30 000 na ko Sénégal yi muñ. Ndax Ousmane Sonko waxoon na, Idrissa Seck waxoon na ne ku ñu wóoy dañ la wuy yooyu Idrissa Seck xam nga bu ñu saak ñu ci wóolante wóoy yooyu ak seen gode ci wóolante wóoy ko taw wóoy yaa yooyu wuy sama ndey ak seen gode, ndax Idrissa Seck waxoon na leen ko. Waaw, lii yëpp Idrissa Seck waxoon na leen ko. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, bitim réew ci la ñu bokk, 33 841 22 33, ñu jël keneen. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam sëñ bi.
Ah, sëñ Adama, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi fi.
Kii sooy bu sow la bëgg.
Ñu ngi lay nuyu waa sëñ bi Sow.
Yàlla nu yàlla musal ci walaay yooyu. Réew mi tolloogul foofu. Nanu yéene réew mi jàmm. Te jéem a takku nekk benn.
Réew yëpp a ngi toj fi mu toll nii ndax coronavirus bi. Ñu war a nekk benn, waaye ñu yéenante musiba joo xamante ne fii moo sañoon réew mi nekk ci musiba. Réew mi nag du ne ci musiba te seetlu laal ba xool na ko. Képp ku fi yéene musiba ci sa kaw lay këpp. Guy Marius Sagna nag moom dong du fi Sénégal, tëjuñu fi moom dong, moom dong du fi patriote. Man de wóor na Serigne Touba gënuma nekk patriote, ndax man jàmm laa yéene sama réew, sama réew jëm kanam laa yéene, dafa su ma toll ci loolu lay dox. Kon nag dam def jàmm te wax jàmm, te loolu ñuy wax ak naan bu doon murid la wala bu doon tijaan la ba tey banan ko, loolu du wax nit ku yiw. Fii ñëpp a fi ne, Sénégal ñëpp a ko bokk, nanu bàyyi loolu. Ban murid moo fi def tojaange ñu tëjee ci kaso bi ñu ne bara ko? Kan fu ko tuddee?
Allo sëñ bi, sëñ bi.
Déedéet, dañ koo wax boobu ba léegi ñu ngi koy wax.
Waaw, allo sëñ bi. Allo, allo.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Waaw, wax sa xalaat bi du murit bi ak kii bi mooy prison bi ci
Ah déet, dañu koo wax looloo tax ak Adama yow ñëpp a ngi ci dégg di am ñu koy wax, ñu politicien bu mag di ko wax.
da danga may déglu sëñ bi, danga may déglu.
Waaw, maa ngi lay déglu.
Waaw, du murit ak tijaan ak catholique, situation bi ñu nekkee ci prison bi moom la ñuy wax.
Waaw, moo def bu defuloon kenn du ko jàpp. Ñoom ñi ay numéro 2, numéro 3 na dem grille palais, kenn xalaatu koo def. Ñoom ñëpp ñu ngi toog seen kër yi, ñu koy suux suuxal muy def, ñu def ko na ko sarax, mu bàyyi njaboot bàyyi lépp, war a yërëm njabootam defu ko, ñu koy saraxee. Réew mi ku fi liggéey am, ñëpp a ngi sant yàlla. Nanu bàyyi pour réew mi lu bëgg a suuxal réew mi nag du suux, te président koy liggéey te li mu soxla ñu soxla réew mi ñu ngi koy def. Gënuñu ko koo bëgg, ndax bu mu toll mu ngi daw guddi di daw bëccëg ngir intérêt réew mi, ngir réew mi jëm kanam. Tukki di tukki fu ne mu dem fa ngir réew mi jëm kanam. Démb la fa inauguré ñu ne la 2 millions d'habitants mën nañ ci am courant. 25% la tolloon bi muy ñëw 2012, ñu ngi 55% d'ici 2025 bu ñu nekk.
Waaw, ñu daal di seet keneen, ñu bañ fee nag indi mbirum waaso ay diine ak tarixa ak yooyu ni mel taxuñoo jóg.
Asalaamaaleykum.
Allo, waaleykum salaam.
Oustaz Adama, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar sëñ bi.
Waa kii de Seydi Jamil Faye TCB bu Touba la.
Waaw, ñu ngi lay nuyu sëñ bi.
Ah, ñu koy wax Guy Marius Sagna numéro 5 xalaa kulli xaar ngir jàppale ko rek. Ndaxte li muy xeex ñun moom la ñuy xeex, moom mooy ki nga xam ne tey Sénégal moo fi ëpp bës, ndax moom mooy ki force tam ba dem ci gi palais. Waa li may wax rek mooy ala kulli xaal moom ak lu mën di xew réew mi moom toll na ci wëy yaa yey, loolu moom ku ne yëg na ko. Li tax mooy nit ki dañ koo fal jox ko réew mi ne ko liggéeyal, mu wut entourage boo xam ne ala kulli xaal duñ ko wax ne ko fii baax na, duñ ko wax ne ko réew mi doxut, dañ koy wax ne ko fii nooy na ngir xam nañ ne moom moo yor xaalis bi. Guy Marius Sagna li muy xeex ñun askan wi ñoo ko soxla, ñun ñoo ko xeexloo ala kulli xaal, te fee mu ne ñun ñeme nañ koo def, ñeme nañu dem langaamu ca pale, suñu fit may nañu ko, réew mi jaral nañu ko ala kulli xaalin. Kon nañu bàyyi di xas kooku, dafay liggéey te askan wi tax. Yàlla xam na ne lii muy def suñu borom dina ko ko fay. Bu nee mbiru prisonniers yi liñ ci daan wax rek la ñuy wax, ala kulli xaal seen nekkin metti na. Nañu bàyyi suñu fare ak président tax ñuy salfaañe di wax loo xam ne ni teguñ ko fenn, ndax ak lu mën di xewit li may wax mooy ñoom li ñuy wax tey loolu mën naa nekk. Tey mën ngaa yendu ci sa kër fanaani ji police, kon ña nekk ca kaso yi nañ leen jàppale te xam ne du càgg ne nit ki mbon rek moo fay yóbbu nit. Am na ñoo xam ne dañ leen a tuumaal, ñii ponkal yi fi nekk di lekk ay riba tuumaal leen dugal leen fa, ñii maanaam njuumte dugal leen fa, ñii it def loo xam ne waruñ koo def. Waaye ak lu mën di xew moom li may wax mooy nañ leen jàppee ay nit, bañ leen di lu ne ñu leen koy def loolu man maa ko wax. Guy Marius Sagna daal xalaa kulli xaal ak lu mën di xew fee mu ne du këram, ndax askan wi moom moo ko tax a jóg, Sénégal lay xeexal. Lii nag nga xam ne tey Idrissa waxoon na ko, ñëpp waxoon ko, ñu toog ba jamono ji ñëpp xam ne fenn doxul, secteur yëpp a ngi metti, ñu ne kenn du ko wax, loolu moom xalaa kulli xaal du am. Dañu koy wax nag ndax réew mi ñun ñoo ko moom kat, suñu ay maam ñoo ko fànk, ñu fal leen 65% wóolu leen ne leen liggéey leen. Ala kulli xaal bu ñu ñëwee nag lañ leen waxoon defuñu ko, te yenn bi wax ne képp koo xam ne war nga am yambar nga, kon dañ koy faral di wax ci rajo di xam ne nit ki buñ la falee da ngaa war a liggéey.
Ah, mu ngoog, ñu xaar keneen daal di koy jël, mbokk mu woote ca Touba, beneen auditeur. Allo, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam sëñ bi.
Waaw Adama.
Waaw.
Waaw, dama bëggoon intervenir ci émission bi rek.
Waaw kay, yow la ñuy déglu.
Voilà, dama dégg ay nit di xas Guy Marius Sagna. Ma woon ne seulement que ku nekk war na xam ni prison jombul kenn. Am na ku toog buntu këram deful dara, dem di jënd rek dara, ñu ne xaalis bi nga yor ni faux billet la, te xaalis boobu mu ngi ciy liggéey, xëy na erreur moo dal ñu la feneen la ko jëlee ne ko weccet ba jox ko benn faux billet. Juste que prison mu nga toog sa micro yooyu sa micro nattu fekk la fa yóbbu la. Kon nag di juger ay nit di ne baax na ci moom, attention, te xale bi li mu doon xeex, mais tey jii bu ñu doon saako ceeb bu ñu wàññoon courant bi ne léegi courant da ko nekk fay 1000 francs, ñii di ne ñu yokk courant bi mais dañuy fay 1000 francs, lu tax bu ñuy bu njëkk ba da di fay seen facture au prix du Double. Non, non, ils paient normalement ce qu'on leur remettait. Donc si aujourd'hui on venait à diminuer le prix de l'électricité, eux tous ils seront très contents. Allo?
Yow rek lay déglu, waaw.
Donc lu laa bëggoon wax di fi dolli nag, am na ku ñu fi déggoon en 2019 mais chaque année na créé na maanaam daal na créé 1 million d'emplois, maanaam daal en moyenne 250 000 francs, 250 000 emplois par an. Il a fait un an, pour le moment il a fait combien d'emplois? Man de maa ngi dégg am na ay usines wala ay industries yu tëj, ay entreprises. Ñaata emploi la créé diggante 19 mars, 19 février 2019 ak 19 février ak 24 février 2020? Combien d'emplois? C'est juste une question rek, xëy na bëggoon xam ñaata emploi la créé quoi. Ok, merci beaucoup waay.
Mu koy mu ngay mooy jàngatam Assane, kon ñu daal di ko fii nag yemale.